Information.
Awnuka ya muin, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci pàkk bu tedd bi di Buqaatul Mubarak al Maymuna fii Ndulo. Ñu ngi ci julleekaayu Alaji Mamadou Tandiang bu Alaji Mbàkke Tandiang bu Sëriñ Aji Mouhamad Tandiang, waaye bu sang bi fi teew di jundil Qur'an di Alaji Omar Tandiang, yàlla na fi yàgg te wér. Pàkk bi nga xam ni pàkk cosaan la, sunuy baay fi lañ ko fekk, waaye daan ko dundal ba dem, di Sëriñ Malick Sarr bi nga xamee ni moom Alaaji Mamadou Tandian moo fi nekk, moom la fi nekkal, mu fal ko fi imaam, mu ànd ak moom di ñëw. Waaye di bis boo xam ni bisu cosaan la. Pàkk bii bari na ñu soqi ko bi jaaw, fii lañ daan jullee aydul adha ak aydul fitri, muy julli tabaski ak julli korité, ba mu nekk ci loxo tey sang bi Sëriñ Omar Tandiang, mu di ko taxawee nag, waaye mu ànd ak soññi mbooleem taalibe yi, di kóllëre goo xam ni maam yoo ko fase woon. Buñ bis bi mosaana jot, ñu jaamu seen boroom ba seen xol yépp leer, ñu dëkk fekk fii Alaaji Mamadou Tandiang, mu delloo leen ci seen boroom, fàttali leen Yàlla, dénkaat leen kóllëre yi, dénkaat leen diine ji, njaboot gi, dellu ba ëllëg. Moo tax sëriñ bi di soññee ne noonu ko bàyyi daan def, maam yi daan ko def, ndax kat laaj du mën a ñàkk ëllëg. Ëllëg ñun ñëpp buñ teewee ci kanam Yàlla, sunu bàyyi yi daanañu laaj julleekaay yu Ndulo ba ma leen joxoon, nu ngeen def ak moom. Sikk mënul ne bu boobaa nag dana am ñoo xam ne duñu sëgg mukk. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Mu mel ni bi nga xamee ne sang bi ñëw na nag, muy Sëriñ Omar, daf koo gën a taaralaat ci Alquranul Karim. Fa tabaarakallaahu, li fi wàcc ren ci Alquran kenn xamu nu mu toll, ëpp na 30 di wéy. Kon fa tabaarakallaahu, barab bi mi ngi koy dundal, waaye mi ngi ci soññee ngir ñu gën a fonk barab bi.
Bokki jullit yi, bokki dëkkandoo yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Modou Sarr ci leeral bu am solo bi. Ah, wolof danaan doomi mbër jàngil bëre, ndax yàgg-yàgg des na la masa ñam. Tekkee ne ku ne sa baay gaynde la, boo dut gaynde war ngaa xonki bët ba ku la gis ragal la. Waaye jërëjëf Sarr, sunu wayjur wa Sëriñ Malick Sarr bu ñëwaatoon jamono doo defar sa toogaay bi. Waaye di ñaanal tey sant day gërëm sunu bunt di junjul Qur'an Sëriñ Omar Tandian. Yal na Yàlla yokk fanam, yokk wéram, yokk manam. Mbàkke Yaasin mi ci seeseen lii lépp moom la, ci yaatalam, ci uufam, ci tabaarakallaahu tasaare li nga xamante bi moom la ko magam ja way juróom ba Sëriñ Aji Mouhamad Tandian bàyyeel. Waaye Sëriñ Aji jële woon ko ci way juróomam ba sunu maam Alaaji Moodu.
Mu wax ci turu mu xaddami, waaye dafa mel ni bi aalee wax ci la sëriñ bi agsi, te ma nga ne dëgmal jullikaay ba. Xam naa ci tënk rek, comme xam nga ci lu bari, nga tënk ñu si rek, bu ñu paree incha allahu àggale. Di jaajëfal ñi teew léegi, muy Saliou Thiam di président fondation Daara ji. Xam naa moom it ci kanam, xam naa bu ñu paree dina si jàll, bu dee ñaari kàddu it incha allahu taala ñu dikkaat ci, ndax heure bi dafa jàmp te boo woowee nit ñu xaar la da ngay xaw a baral tuuti. Kon Baye Ass, bisimilah ci turu mu xaddam yëpp.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ci tënk rek di wax ne li fi jot a jaar ci kàddu matali na yëpp, ndax ni ko sëñ Modou waxee, jullikaay bi di jullikaayu cosaan, cosaan lu rafet nag, cosaan ci diine. Mag ñi nga xamante ne ñoo taal diine ci gox bi, bokkoon ci Alxaaji Mbàkke Tànjang, Radiyallahu taala anhu mu taal ko fii ci jamono boo xamante dañ ci ni mu ko waxee, jamono bu jafe boo xamante boobu ne taal sébb ci biir géej moo gën a yomb taal ko fii. Yàlla jàppale ko ci ndimbalam ba mu taal ko fii.
الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا.
والحمد لله كثيرا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا.
والحمد لله كثيرا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا.
والحمد لله كثيرا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا.
والحمد لله كثيرا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا.
والحمد لله كثيرا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
اللهم. كلما أثمر شجرة. الله أكبر كلما هلل محلل. الله أكبر كلما كبر العبد. الله أكبر كلما صليت التراويح. الله أكبر كلما ذكر الله بلسان عربي فصيح أو عجمي. الله أكبر كلما صام صائم وفي مثل هذا اليوم العظيم أفطر. وليتجنب الصائمون في مثل هذا اليوم العظيم كل فعل قبيح. الله أكبر كلما أعقب الفطر الصوم. الله أكبر كلما ذهب يوم وأقبل يوم. أيقظ الله الغافلين من السنة والنوم، وغفر الله لهم الخطايا يوما بعد يوم. بارك الله صيامنا وأعاد إلينا شهر رمضان المبارك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وحين تخرجون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله محيي الموتى. سبحان الله المميت الأحياء. سبحان الله المدبر الآخرة والأولى. سبحان من أحاط علمه بجميع الأشياء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الحمد لله الملك القادر. الحمد لله العليم السائر. الحمد لله الذي ليس لابتدائه أول ولا لانتهائه آخر. سبحانه وتعالى، وهو الملك القادر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجى قائلها من هول المقابر. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة بأحسن حال. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الآخر، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، إن يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم، أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام، وختم به الشهر المكرم، وافتتح به شهور حج بيت الله المحرم. فهو يوم تسبيح وتهليل وتعظيم وتمجيد. فسبحوا ربكم فيه وعظموه وتوبوا إليه واستغفروه، واعلموا أن الله تعالى ارتضى لكم هذا الدين وأيدكم به وسماكم المسلمون. فمن اعتصم بحبل الله فقد أوتي خيرا كثيرا، ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. فبادروا إلى فعل مأموراته التي أوجبها، وأخرجوا صدقة الفطر، واجتهدوا في إخراجها، ولتكن من خالص أموالكم وأطيبها وأحل مكاسبكم وأعذبها عن كل صغير وكبير وجليل وحقير، ممن تجب عليكم نفقته وتلزمكم مؤنته من رجالكم ونسائكم، فإنها إن شاء الله كفارة لذنوبكم ووسيلة لقبول صيامكم. ويجوز إخراج القيمة بدلا، وكذلك عند من يملك، وكل ذلك عند من يملك النصاب، إن كان فاصلا عن قوت يومه وليلته. وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. وقال صلى الله عليه وسلم: الصوم معلق بين السماء والأرض ولا ترفع إلا بزكاة الفطر. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبعه بست من الشوال كان كمن صام الدهر. وعنه أيضا: من عصى الله يوم العيد فكأنما عصاه يوم الوعيد. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه فرح. اللهم اجعل خير زماننا آخره وخير أعمالنا خواتمها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, tey jiital ci nuyoo bi kilifa yi, imaam yi, cheikh yi, muxaddam yi, góor ñi, jigéen ñi ak ndaw ñi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, Di balu ñépp àq ci bisu tey bii nga xam ne bisub balonte àq la, di bisub feet bu mag a mag a mag ci lislaam, muy Iidul Fitri. Weer wi ñu génne moo tax bis bi màgg. Day weer woo xam ne Yàlla moo ko màggal ci Alqur'an. Shahru ramadan alladi unzila fihi alqur'an, Yàlla moo ko wax. Nee na weer wii mooy weer wu màgg, ndax Alqur'an ji nga xam ne moo ñuy gindi, di ñu teg ci aw yoon, ci weeru koor la wàcc, ci bisu Laylatul Xadr. Loolu moo màggal weer wi. Tuyaaba yi ci nekk bari lool, Yàlla nañu ko Yàlla nongul. Ñu ngi ciy ndokkeel ñépp, di leen jaajëfal ci weer wi nga xam ne ci lañu génne. Li nga xam ne def nañ ko ci suñu kàttan, Yàlla nañu ko Yàlla nongul. Li nga xam ne def nañ ko ci suñu alal, Yàlla nañu ko Yàlla nongul. Ñu sant Yàlla bu baax. Sant Yàlla moo warub jaam ci xaal bu mu mën a doon. Kon xaal bii nga xam ne ci lañu toll, ñu ngi ciy sant suñu Boroom, moom mi ñu may tawféex, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ daan bokk ak ñoom bis bii, daan nekk ak ñoom fii tey te nekkuñu fi, ña nga ca barsàq. Yal na Yàlla sotti yërmandeem ci ñoom. Yal nañu dund barsàq, dund gu teey goo xam ne moo dàq fuuf dund gi nga xam ne moom lañ doon dund fii. Weer wi weeru sippi ay bàkkaar la. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne dañ koo tudde Ramadan li araqati zunub. Ñu ne niñ koy misaale mooy weer wi day lakk ay bàkkaar. Ni sawara di lakke matt, noonu la weeru koor di lakke ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne: "Man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi." Bépp jaam boo xam ne weeru koor ñëw na, nga woor weer wi ba mu jeex, Yàlla fóot na la ci say bàkkaar ba nga set wecc, mel ni keroog bi nga juddoo. Liir buy door a juddu àndut ak i bàkkaar. Weer wi it noonu lay setale ab jaam ci ay bàkkaar. Kon yal nañu Yàlla nangul lépp. Yal nañu Yàlla fóotal suñuy bàkkaar. Ni muy fóote ay bàkkaar itam, noonu la amee ay njariñ ci doom aadama ji nga xam ne mi ngi woor. Docteur ba ngay dem di faju ji ca moom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na docteur bi nga xam ne moo mën a faj nit ki ba mu wér cëlëg mooy weeru koor. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Suumu tasixu." Su ngeen bëggee am wér-gu-yaram, fonk leen weeru koor. Ginnaaw weeru koor nag, dañoo wax ne day fóot jaam bi ba mu set wecc ci ay bakkaar. Dañuy ñaan suñu Borom, ginnaaw bu ñu génnee ci weer wi, mu saxal ñu ci ak njub ba benn bakkaar bañ ñoo taqati. Yal na Yàlla jubal ñépp. Yal na Yàlla gindi ñépp. Ñi ngi ñaan suñu Boroom, moom mi nga xam ne moo mën a aar te mën a wattu, yal nañu Yàlla aar. Yal nañu Yàlla wattu. Yal na Yàlla wattu réew mi. Yal nañu Yàlla aar ci jàngoro. Jàngoro yi bari na lool, waaye ku Yàlla aar nga yiiru. Yal nañu Yàlla aar ba benn jàngoro bañ ñoo dal. Ñu sant Yàlla bu baax, di fàttaliku li nga xam ne moom lañu fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom laa leen fi bàyyee, muy Alquran ak sunna. Ñu jàpp ci bu dëgër a dëgër a dëgër, rawatina jamono yi ñu toll nii nga xam ne bari na lool luy jóge ca bitim réew ñëw bëgg a yàq suñuy ngëm-ngëm, rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci ahlu tasawuf, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla ba jeex tàkk. Li nga xam ne moom la Yonent bi wax ne moom laa leen fi bàyyee, muy Alquran ak sunna, ñu bañ cee rax dara. Jamono yëngu na, jamono doy na waar, waaye nañu delloo suñu bopp ci Yàlla te yar suñu njaboot yarub lislaam. Xam ne kat Yàlla suñu Boroom sant nañu ne Kullukum raa'in, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na yéen ñépp ay responsable ngeen, ay sàmm ngeen. Sàmm bu ne nag, bu ëllëgee, bu ngoon jotee, bu ñëwee, dina sàmm ba ko doon sàmmloo, dina ko laaj jur gi mu doon sàmm, ndax lépp ñëw na wala am na lu des, lu des fu mu dese. Ñun itam noonu la ñu mel. Wayjur yi nañu jël seeni responsabilité ci seenu njaboot, yar leen yarub lislaam. Réew mi, ñi nga xam ne ñooy kilifay réew mi, ñi ngi nuyu bu baax autorité yi nga xam ne ñëw nañ ci jullikaay bi, te sous-préfet yabal leen, te at mu jot ñu di ko defee nii. Dañ leen di yóbbante ci ñi nga xam ne ñooy saytu réew mi, muy état bi, ne nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax jullit yi. Nañu bàyyi xel jullit yi ci li nga xam ne moom la lislaam santaane, ne ab jullit dafa war a jàngloo doomam alxuraan, yar ko yarub lislaam. Njàng mu ne baax na, waaye ab jullit moom, njàng ma gën ca moom mooy jàng alxuraan. Ab jullit itam, yar ba gën ci moom mooy yar doomam ci lislaam. Loolu ñi ngi ciy soññi état bi, di ko ci tàllal loxo bu baax, mu gën a bàyyi xel jàngalekati alxuraan yi, gën a bàyyi xel ndongo daara yi nga xam ne ñi ngi ci daara yi di jàng. Di leen sant ci seen teewaay ci jullikaay bii, niñ koy waxe, nga xam ne jullikaayub cosaan la. Jullikaay bi ci Ndulo war nañ koo fonk. Li tax ñu war koo fonk mooy barab la boo xam ne barabu barkeelu la. Barkeelu nag, dañuy wax ne ki ko gëmul wala ki ko dul def dafa gisut ku barkeel. Boo bëggee gis ku barkeel ci doom aadama yi, xoolal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke bi ko Yàlla may ba àdduna bi yépp ñi ngi barkeelu ci moom tey. Kon ku gis Sayyiduna Muhammad war ngaa xam ne barkeel am na. Ci bërëb yi, bërëb bi ma wax ne fii barabu barkeelu la, ku bëgg a gis lu barkeel itam demal ca Kaaba ga. Kaaba gee ñuy aje, fu ne ci àdduna bi ab jullit dafay jóge dem ca Kaaba ga di barkeelu. Ku dem foofa da nga xam ne barkeel am na. Ñun itam noonu la ñu jàppe barab bi. Kaw suuf daf cee am ay barab yoo xam ne mawdiul ijaaba lañ koy tuddee. Mawdiul ijaaba nag, barab bii ñu nekk nii tey ci Ndulo, muy jullikaay boo xam ne ca maam Alaaji Mbàkke Tànjang, ca maam Alaaji Mamadu Tànjang ak ay muxaddamam, mu daan ko ànd ak rakkam Aji Muhammad Tànjang daan teew fii. Ñun ñi itam noonu la ñu war a jàppe jullikaay bi, fonk ko bu baax. Kon mbooloo mi nga xam ne gis nañu leen ren ñu ñëw julli si, rawatina muxaddam yi ak kilifa yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne kontaan nañ. Waaye it mag ña nga xam ne ñoo ko fi sosoon kontaan nañ, ndax ku sañoon ku ne loo sos day yokku rek, waaye du am tànki ginnaaw, tànki kanam rek lay am. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barab bi. Ñu ngi sant waa tund wi yépp, gis nañu ñépp, ñépp teew nañu. Yàlla nañ ko fi teewaat fii nëga ni déwén ak ay at yu baree baree bari. Yàlla defal ñu yokk bu baax ci dëkk bi, defal ñu ko ci tund wi. Jullikaay bi jullikaayu tund wi la, mën naa wax ne jullikaayu région bi la, ndax am na ñeneen ñoo xam ne jóge nañ feneen ñëw fekke si fii, nga xam ne du ci tund Ndulo sax, waaye dañoo ñëw fekke si julli gi ngir barkeelu ci li nga xam ne mag ñi ñoo ñu ko fi bàyyeel. Yàlla nañ ci Yàlla defal barke. Ñu fonk ko bu baax, xam ne weer wi barkeel naa, barkeel a barkeel ba barke ba kenn mënu koo natt fenn. Ñu fonk it li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane na ko ci bis bi, muy asakay muurum koor. Kuy julli ji, bala ngaa julli ji, na nga génne sa asakay muurum koor. Fonk ko bu baax, na ko yonent bi fonke woon, saxaaba ya fonke ko noonu, ñun itam nañ ko fonke noonu, ndax lislaam diiney dimbalante la. Taawanu alal birri wa taqwa, loolu la suñu Borom santaane. Muurum koor, am na julli goo xam ne Sayyiduna Usmaan dafa ñëw ci jullikaay bi, julli ba pare. Bi mu jullee ba pare, mu dellu ca kër ga, fàttaliku ne: "Man dey fàtte naa génne muurum koor." Te booba julli na ba pare, te dañoo wax ne muurum koor da nga koy génne door a dem julli ji. Ba mu ko fàttalikoo, mu ne: "Kon damay def kafaara."
Kafaara bi may def nag, kafaara bu rëy lay doon, ndax damay jël jaam goreel ko, jël benn jaamam goreel ko, dem ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Man de tey dama julli ba pare door a fàttaliku ne génnewuma woon muurum koor." Yonent bi ne ko: "Ah, def nga lu rëy de." Mu ne ko: "Waaw, waaye nag goreel naa jaam ngir kafaara fàtte googu ma fàtte." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Doonte dangaa goreel 100 jaam, taxut nga kafaara fàtte boobu nga fàtte muurum koor." Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Yàlla nañu Yàlla nangul. Weer wi it ni mu barkeele, barke bi ci nekk ci mbaax suñu boroom, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne bu jaam bi xamoon barke bi nekk ci weer wi, dana mébét at mi yépp doon weeru koor, ndax weer wu ñëw nga jële ca barke bu tol noonu. Waaye ci mbaaxug Yàlla mu indil ñu xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jottali nañu: "Man saama ramadaana wa atba'ahu bi sittin min alshawali kaana kaman saama dahra." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku woor weeru koor ba mu jeex, am nga tuyaaba yépp. Waaye soo bëggee at mi yépp doon ay weeru koor ci yow, na nga woor 6 fan ci weeru shawal, mooy weer wi teru nii tey ba feeg weer wi di dee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku ci woor 6 fan, mel nga ni sa giirug dund da nga koo woor, te giirug dund nga woor ko, tuyaaba ja ca nekk bari na. Kon Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Ñi ngi jaajëfal ñépp, di ñaanal ña dem, ni ma ko waxe woon lool léegi, te ñu daan teew fii di ko ànd ak ñun, tey ña nga ca barsàq. Yàlla na Yàlla yeesal seeni leer foofa ñu nekk. Nañuy fàttaliku wayjur yi. Wayjur yi, nii ngeen jullisee ren jii ànd ak xale yi, noonu la wayjur yi daan def. Ñoom ku ci daan ñëw, da ngay ñëw ànd ak sa njaboot, ndax wan leen li nga xam ne ca nga nekk, wan leen li nga xam ne nii it ca loola nga jàpp. Kon mooy li ma wax léegi rek, ne nañu yar gone yi ci li nga xam ne moom la ñu gëm. Kon bu ñu teewee tey gis mbooloo mi doxale ko noonu, dinañ ci sant Yàlla bu baax, waaye sant leen, ñaan Yàlla suñu boroom mu saxal ñu ci loolu. Ñuy fàttali it ñaan gi nga xam ne dinañ ko defal Sëriñ Aji Muhammad Tànjang, 10 fan la ci weeru kor wi ñu nekk, incha Allahu. Bu jotee dinañ daje ca Medina Tànjang, wàcceel ko ay kaamil. Waaye ku mënul teew itam, foo toll nga defal ko kaamil, ndax ñaan moom foo ko defee rek dina fekki boroom. Ku mën a fekke si nga fekke si, ku mënul fekke si it, foo toll nga ñaan. Allahumma ij'al xayra zamanina axirahu, wa xayra a'malina xawatimiha, wa xayra ayyamina yawma liqaa'ika, warfa' maqtaka wa qadabaka anna, wala tusallit alayna bi dunubina man la yaxaafuka wala yarhamuna ya rabbal alamin.
آمين يا رب العالمين.
Allahumma aslih ahwalana wa ballighna mimma yurdika amalana.
آمين.
Waqtim bissalihati a'malana.
آمين.
Wa bissaadati ajalana.
آمين.
Wa tuwaffina wa anta radin anna ya rabbal alamin.
آمين يا رب العالمين.
Allahumma ajlib ziyadata nafi'ata li baladina Sénégal.
آمين.
Wa balligh bihi almazari'a walmanafi'a.
آمين.
Warham du'fana wa farrij kurbana ya rabbal alamin.
آمين يا رب العالمين.
Waktub السلامة والعافية علينا وعلى سائر بلاد المسلمين. أسأل الله رب العرش الكريم أن يغفر لنا ويتوب لي ولكم والمسلمين أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا Sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
آمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
آمين.
Wa salaamun ala almursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Mbokk yi, ñu gën a teewlu.
Sous-préfet moo nu fi yebal, nim ñu ko daan defee. Te jataay bii nag, man damay sawar ci yebal biñ ma fiy yebal, ndax fii laa bokk, fii laa gëm, fii laa xam, fii laa bëgg. Ndax bu yàgg ba tey maa ngi fekk Sëriñ Umar. Sëriñ Umar day sama sëriñ, di sama xarit, di sama soppe, ndax kat boo amee lu ñëpp bëgg.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Jërëjëf sëñ Modou Sarr, taxawaay boobu nga xam ne moom nga wax léegi, muy taxawaay bu pasteefu boo xam ne wayjur yi ñu fi bàyyi ñoo ko fi tàmbali woon. Ñu sant Yàlla bu baax ba wayjur yi demee, bàyyi ñu fi, bàyyi ñu fi ak ku mel ni yow, nga xam ne Sëriñ Malick Sarr moom la Alaaji Moodu defoon imaamu ratib, muy jiite fii, daan ko jiite, wax dëgg ak Yàlla, jiite bu rafet a rafet. Kon boo fi toogee, toogal ko fi, am nañ mbégte ci yow bu baax. Te Sëriñ Malick Sarr noonu la ko waxe woon, nee na sama doom de, lu mu def lu dul jàngale alxuraan, jàngale alxuraan a ma ko gënal. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla mu guddal fan wi, di jaajëfal muxaddam yi ak bokk yi nga xam ne bokk nañoo ak ñoom julli gi nga xam ne ab tàggatoo la ak ñun ci weeru koor. Weeru koor nag dafa barkeel a barkeel a barkeel ba démb bi ñuy tëj kaamil bi ñu doon firi ca jàkka ja, te Alaaji Mamadou Cissé moom Sëriñ Aliou Cissé doon ko firi, démb lañ ko tëj. Laa ne leen lii ñuy def nii dey, wax nañ ne bis bu ñu dajee ci jàkka yi di ko def, jàkka yi ñoom duñu kontaan. Jàkka yaa ngi jooy. Ñu ne ma jàkka yi lu ñuy jooy? Ma ne jàkka yi wéetaay la ñuy jooy. Weeru koor buy dem, ni nit di ñàkke mbokkam di ko jooy, jàkka yi noonu la ñuy jooyee weeru koor. Ndax bu weeru koor jotee, jàkka yi dañ leen di dundal. Bu bëccëgee ñu yendu faa firi alxuraan, bu ngoonee ñu fanaane faa naafila. Moo tax bu weer wi di dem, jàkka yi nag ne ñun danañ wéet. Wéetaay boobu la jàkka yi di jooy. Te dañoo wax ne jullit bi su xamoon njariñ li nekk ci weeru koor, dana mébét at mi yépp doon weeru koor. Kon njariñ yooyu ci nekk yépp, Yàlla nañu ko suñu Borom defal. Waaye Yàlla nañu ko defal itam mu joti ca mag ña nga xam ne ñoo fi nekkoon. Fii ñu nekk nii tey mooy néeg bi nga xam ne mooy néegu Alaaji Mamadou Tànjang bi nga xam ne fi la daan nekk, daan fi dalal muqaddam yi. Suñu masaana julli iid nii ba pare, muy iidul fitri, mag ñi ñépp dañuy ñëw fii ak seenu njaboot. Alaaji Sàmba Ñande Sow ay ndékki la daan togg yoo xam ne këram la ko daan toggee, ñu yenoo ko foofu indi ko fii. Fii la daanaka, fii lañ daan ndékki, fii lañ daan añe, door a tàggatoo ba déwén ak jàmm. Kon ren bu Yàlla dogalee ñu dellusiwaat fi nii, muy dellusi bu rafet a rafet a rafet, noonee ko mag ña daan defe, daanaka ñépp ñëw nañ, ñépp ñëw nañ. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax, waaye sant ñi nga xam ne ñoo teew si te jóge ci yeneen dëkk yi nga xam ne ñi ngi ci tund wi. Ñu nekkul ci tund wi sax ñëw nañ. Ren moom ni ñu ñëwee, tubaarkàlla, Yàlla na yokk bu baax a baax a baax. Barab bi ñu fonk ko, xam ne barab bu barkeel la, ndax Alaaji Mamadou Tànjang ku toll ni moom, te foo ko masaana fekk, muy Dakar, muy Njaareem, muy feneen, ngay sàkku ñaan, danaan la fekk ma Ndulo. Kon loolu dafa am lu muy tegtale, day tegtale ne Ndulo mawdiul ijaaba la. Kon war nañoo fonk barab bi. Woote boobu nga xam ne taalibe yi woote nañ ko, mu jëm ci néegu Yàlla bi, nañ ko bàyyi xel, muy jàkka ji, nañ ko defar te dundal ko bu baax. Damay wax ne kërug lislaam moom dañ koy meubler.
Kërug lislaam nag la koy meubler mooy jàkka, juma, daara. Kon nañu fonk néegu Yàlla bii nga xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon, def ci suñu alal, te xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku defaral Yàlla néeg, bu doon néeg ba dafa toll ni tàggum picc sax, ëllëg Yàlla dana la ko defal ay pale. Kon nañu fonk néegu Yàlla bi, nañu fonk daara ji. Sant nañu muxaddam yépp, sant nañu taalibe yi yépp. Yàlla nañ ko fi yàgg dajee nii. Di soññi ni ma ko waxe léegi it état bi, président Macky Sall mooy président de la République, ñi ngi koy jaajëfal. Gis nañu këri diine yi taxawaay bi mu ci am. Këri diine yooyu nag la ñuy soññi Macky Sall, wax ko ne ko kër gii di kër El Hadj Mbacke Tandiang ci la bokk. Duñu xaar état nag mu ñëw defar ko, waaye ñi fi nekk nañ ci nekk, ku leen ci fekk fekk leen ci, ku leen ci fekkul itam ñu nekk ci, am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo ko fi sosoon. Ñu ngi jaajëfal ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañu ànd ak ñun julli gii te indi fi loo xam ne danañu dimbale lool, dana dimbale jaami Yàlla yi, muy Baol Times, muy RTS, muy Baol FM, Migrant ak Ndefleng, nga xam ne saa yuñ jullee ba pare, daanaka boo toogee tuuti ba ci kanam rek, ñi bokk ci kër gi te nekk Italie dañ lay woo nañu seetaan nañ julli gi. Loolu yéen a ñu ko mën a jàppale. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a féete foofu muy presse bi, nga xam ne mën ngeen a tasaare liñ fiy def ci àdduna bi yëpp, ndax kër El Hadj Mbacke Tandiang tey àdduna bi yëpp ña nga fa, te lii moo mën a tax ñoom ñu mën koo seetaan, mën koo déglu. Kon ñu ngi leen di ñaanal seen organes yi Yàlla na gën a am doole. Lu ngeen yootu rek ngir jëmale lii ngeen di liggéeyee kanam, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Jërë ngeen jëf.
Information.